Yàlla mi doon jàng, Yàlla na ko sama borom sàmm, def ko mag ci barkeb Cheikhul Khadim ak ci barkeb borom bis bii nga xam ne moom lañ ziyaare si fii. Di wax rek mooy liggéey bi nga xam ne moom la soxna Maam Isa Mbàkke Ahlu Café nekk, ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax, ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax, di ko ñaanal sama borom subhaanahu wa taala, Yàlla defal ko ak wér, Yàlla na ko Yàlla defal ak wér, Yàlla na ko Yàlla defal ak wér, te defal ko dund gu gudd te yàgg, ba liggéey bii muy liggéey sama borom defal ko la ci kaw njortam. Sëñ Aliou, maa ngi jégalu baax, xam naa dëgg naa sa programme bi, waaye nag Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu dafa wax ne: bi xidmati alkitaabi wal xadiis yathbutu laa bi dahabi mawruus. Sëriñ Tuubaa ne lim fi bàyyi, lim fi bàyyi, lenn dong lañ ko ciy donde, lenn lañ koy donde. Mooy lan? Sëriñ Tuubaa, kenn ku ne dañ ñaan wax xaadimu rasul, waaye Sëriñ Tuubaa ni mu nekkee xaadimu rasul, noonu la nekkee woon xaadimul kitaab. Da daan liggéeyal téere bi, moo nekkan léppam. Te liggéey boobu sëriñ bi defee na ko ci anam yépp. Daan na neexal ñi koy bind, sëriñ bi daan na neexal ñi koy jàng, sëriñ bi daan na soññe ngir ñu koy jàng. Kon lépp loo xam ne day tax nit mën a dem ci téere bi rek, sëriñ bi digle woon na ko. Te loolu nag, gis nga lii soxna si def, mbooleem daara yi mu taxawal, bu ci kenn kii mënoon lii képp, jar na taxawal daara. Sëriñ Saalix Mbàkke daraan wax ne benn nit bu jub, kenn nit képp jar na taxawal daara. Kon soxna si bu manee lii, alquran, ab jullit, rawatina nga ne taalibeeb Sëriñ Tuubaa nga, war ngaa moytu, war ngaa moytu bu baax a baax a baax. Téere bi amoo cib cër. Cër yi nag bari na te tolluwul cër. Bu ma ko waxee mooy lan? Jamono ji ñu baree baree bare bari ñoo ngi sàggan sàggante koo xam ne jàpp nañ ne am doom mu dëgër, ñu ne la xel mi neex na, nga jël yóbbu jàngi tubaab, moo tax a jub. Déedéet. Sëriñ Tuubaa daraan wax naan ndaw lu mën a mokkal alquranul karim comme soxna Jaara, adduna ak li ci biiram yépp, sëriñ bi nee na warut a mën a tax bañ sàggane ko bañ a mokkal alquran. Adduna la ca wax, li ci biiram lépp. Te ñun ñi nga xam ne dañu wuyu Sëriñ Tuubaa, dañoo am ab xeex boo xam ne dañ koo yor, boo xam ne dañ ko yor, dañ ko bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa da doon jihaad. Biñ koy kalaamee ñenn ci mbokki saa Sénégal yi nga xam ne ñoom bool bokkaloon réew mi, di ko booleeg tubaab bi, dañ ko tuumaaloon ne dafa bokk ci li muy woote mooy jihaad, mooy day waaj a xeex. Sëriñ bi sore woon na foofu. Ba mu fi nekk moom, jamono booba bare woon na ay buur yu fi nekkoon. Ana buur ya? Ñoom sax kenn déggatu leen kenn. Waaye Sëriñ Tuubaa la waxo dane damay jihaad, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Sëriñ bi dafa waxoon ne li muy jihaad ñaar yi la, mooy xam-xam a ragal Yàlla la woote woon. Kon mbokk yi, li sëriñ bi woote woon, soxna sii moom la nekk. Ñun benn lañ ci yéen, waaye ñun de lépp lu nekk suñ waajur moo ca ànd. Poroxaan bañ juddoo ba niñ toll, mësuñu fa woon a ñëw, te dafa bokk ci barab yi nga xam ne dañ fay waroon di ñëw. Waaye li ñu sëriñ bi daan moytandikuloo mooy lenn la Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, la Cheikh Ibra waxoon. Cheikh Ibrahima Fall dafa waxoon ne, maam Cheikh moo wax daan ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ñag na tool bi ñag. Am ñag na ku ko xam ku ne buñ koy defar, li nekk ci bitee tax ñu koy defar, mooy bañ ñu dugg ci biir. Bismillah, jërëjëf, xaar ma noppi, waaw, jërëjëf. Ab ñag buñ koy defar, li tax ñu koy defar mooy lan? Bañ lu nekk ci biti dugg ci biir yàq. Waaye Cheikh Ibrahima da caa boole daan ne.
Waaye day ragal bu ëllëgee liy yàq ñag bi jugee ci biir tool bi, liy yàq ñag bi jugee ci biir tool bi. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu bi mu nekk njaareem benn bi bëreet daw, yéen a ngi may dégg de, waaw, mu ne bëreet daw. Sëñ bi daan ne ah kooku de góor maga, góor mag. Ma ne ñun niñ daan def ci keesu Sëriñ Tuubaa di ñëw di ziyaare sëñ bi, seytaane noonu la daan làqatoo di toog ci kees gi di fas yéene yàq, di fas yéene yàq. Moo tax loolu ñun dañ ko war a moytandiku bu baax a baax. Moo tax soxna si mi ngi liggéey liggéey bu rëy. Billahi alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Te liggéey bi muy liggéey doo ci am gàcce mukk. Ñeme ko, ñeme ko, wallahi alazim, loo ci bëgg Yàlla dana la ko defal. Gis nga gone yi ngay taxaw, Serigne Touba amul lu gën a kawe ndaw ñi, te ñoom ñii ëllëg ñooy màgg, ëllëg ñoom ñii ñooy màgg de. Amul keneen koo xam ne mën ngaa romb ñii màgg ba bàyyi fi ñii. Kon nañ bàyyi xel liggéey bii nga xam ne moom la fi Serigne bi bàyyi woon, mooy téere bii, nañ ci góorgóorlu. Ñun ñi nga xam ne dañuy jël suñu njaboot di ko jox soxna si, buñ bëggee liggéey bi continuer, buñ ko jox loxoy neen. Dégg ngeen fi sànq ku jàng alquranul karim ñu ne mokkal na te waajuram musta jox dara sëriñ bi. Xëy na soxna si baax na, tere na ko, waaye loolu bu ko kenn nangu, bul ko kenn nangu. Waaw, loolu mi ngi mel ne toog ñu lay defaral ay berne, nga toog di xoole ba bernde yi noppi, nga toog di xoole waat ña ko toog, ña ko defaroon lekkaat ko bàyyi la. Loolu amul njariñ. Man nga caa jariñu, waaye la nga cay jariñoo mooy ak xet gu neex. Xet gu neex ne kenn ku ne mën na kaa romb ci leneen. Nañ jàpp na loolu ci lañ bokk. Ngal la niñ ko defee, seet naa boobu ba léegi ñu bari maa ngi ñoom a yem, xamuñu li alxuraan ji wax. Da dem jàngoo fi alxuraan, defoo fi lu baax, ziyaare wu soxna si, jërul ngay ñëw. Lii soxna si def mooy liggéey bi lu fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon. Loolu la sëriñ bi wax. Sëriñ bi dane ci alquran ak hadis lañ koy dondee, waaye kenn du ko dondee ci alal ju fi bàyyi. Te loolu doy na sëkk. Cheikh Muntaxal Bachir bii mu fi bàyyi, yàlla na ko sama borom yàggal te wéral ko. Bi mu ñëwee, li mu njëkk a taxaw mooy lan? Taxaw daara joo xam ne mboolem lu soxla, lu waay soxla da ko mën a jàng. Kon liggéey bii nañ ci jàppale soxna si, nañ ko ci jàppale. Jàppale bi nag mboolem lii ñu boole lépp ci la bokk. Fexe ba dawaa yi nga xam ne moom la ñu taxawal, daayira yi nga soxna si, yal na la sama borom taxaw, yal na la sama borom defal ndimbal. Mboolem ñi nga xam ne ñoom nga àndal ñoom ñëpp, yal na Yàlla dindi ci seen xol yi ak ñàkk a sel.
Kado bi mooy Ummi Ba. Nee na sëñ Masamba ci la bokk lépp lu. Nee na léegi xale yi 14 xale Maam Jaara taxawal, addi ji 10,000 la ak ñeent. Xale yi 10 xale lañ ak ñeent, addi ji 10,000 la ak ñeent. Daara yi Maam Jaara Sindidi ñaata lañ? Ah, ñaar ku ne junni. Mu des ban daara? Mooy Babacar. Babacar ñetti daara la, ñetti nit la. Jox nañ leen kenn ku nekk junni. Babacar kaay tonni sàmm bi ñu Yàlla la. 14 xale tari, 10,000 fi daje, ñu jox leen ku ne junni.
Damay walbati mbooleem way yi ni soodaan ba saahir sa ca baatin jar di seetaan. Damay walbati mbooleem way yi ni soodaan ba saahir sa ca baatin jar di seetaan. Maam Isa dafa waxtaani ca keppaaru Maam Gaawaan. May way ki jara way moonu mbandal ci leeru Maam Gaawaan. Moo jàmbaar ji ci yoonu murit, xamal ma koo doon. Kon ma way la te kañ la yaa dondu Maam Gaawaan. Cër bu rëy bi nga làmboo ba ñépp di la ñee fi duniyaa.
Soppe baa la ko jox, wér na te leer na fii daaru duniyaa. Maam Isa, sa jëf yi rëy na, yaa di jantub njolloor. Ndogaan mbaa pakk buy fel saful fafal naaw.
Déedéet.
Maa ngi lay ñaan, yow mi donn Maam Gaawaan, may ma saa mbébétum xol, ma dee ci bëgg magi Gaawaan.
Te te.
Fëggal naa, fëggal, fëggal naa. Tibbal ma ndax ma jug ci bekkoor, rafle naa, woddu ma ndax ma ba li may gaar.
Te.
Maam Isaanu mat royukaay, moo mën góor, moo sell, moo te moo setum mboor. Moo rëy ngor, moo doy waar te moo am xaas.
Te.
Jigéen ñi tey përëm lañu yor, moo yor or xalaas.
Ay waay.
Am diine, rafet melokaan, wekk say ñoñ, am jàmm, sawar lool, fonk say ñoñ.
Te.
Yaay ceeñeer bu joll ci lëndëm, dee fu la dëgg mël di gëlëm.
Te.
Ñi nga àndal war nañoo sant ngir leeri ceeñeer yi fi yow seede na ngërëm.
Te.
Xaayaan nga yor tabub géej kuy taataan.
Te.
Sa waame wi foon fu nekk lay taa janji ak joor.
Te.
Xaayaan nga yor tabub géej kuy taataan. Sa waame mi fu nekk lay taa janji ak joor.
Te.
Bu gaaya sangoo di nelaw nga yor sa, bu gaaya sangoo di nelaw ngay joor say ràkka. Bu mbooyaa ku nekk di seral naan yaa ngay wor. Doo bodde te yow añaanoo, doo xëccoo, yaa sotti rafet taxawaay, yaa laabir.
Te.
Sa jikkoo ma def werokaan, wallaahi yaa xam borom Poroxaan.
Lay ndeysaan.
Ngën gi muriidaatu yaa mande ak leer. Sa pësteef bu rëy bi kat moo waral Poroxaan ñëppay teew.
Ndeysaan.
Sa jëf yu rëy yi ci màggal gi kaar kaar daj na réew.
Te.
Màggal gaa ngi nii, sa mbooloo mi ñëppay teew.
Ndeysaan.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw, sikkuwul ne gaalu Soxna Jaara yaa koy joow.
Ndeysaan.
Yaa xottil sa mbooloo mi ay koddaay, def ca ay baat.
Te. Ndeysaan. Te.
Tekki say takkaay, jëndee kafe ak suukar, jox murid yi ñuy naan.
La ilaha illallah.
Yaa nu mat ndey, Soxna Isa. Yaa nu mat bàjjan, mat soppe, matub jëwrin, yaa nu mat sëriñ. Yaa cërale ngor jigéen ñi nga jamonoonteel, yaa xar baax.
La ilaha illallah.
Seede naa ne mbooloo mi nga àndal ñoo teggi aas ngir sag mbaax.
Ndeysaan.
Seetal ma tey li xew ci sa dal bii ci màggal gi Poroxaan. Kafe Tuubaa gu foor, kaas yey fuur, ñéppay naan.
Ndeysaan.
Yaa muñ coona, muñ tuuma, yaa dis gor. Sa alal ngay jël jëfal Soxna Jaara, yaa mën góor.
Dëgg la.
Yaa wuteeg jigéen ñi tey ngir sa muuraay. Xàmmewul sedd ak tàngoor mbaada sax njaal.
Lay dëgg la.
Sa mbooloo ñéppay naan, sa mbooloo ñéppay naan ba màndi, firnde laa ngi Poroxaan. Maam Jaara la fay fayaale say gaay, ñéppay noos.
Dëgg la.
Xéewali yaatu na ba daj fépp, ñéppay mos. Toolu xidma bi nga ruuj ci fa, toolu xidma bi nga ruuj.
Lay ndeysaan.
Ji fa ay mbóot. Meññet maa saxal fi ñun leer dal di ñuy fóot.
Dëgg la.
Sa sell gi ngay jiwe ab tool ba tax muy naat, moo waral benn kafteer ba jur ay mbana, barke rekk a wóor. Bàjjan dokkul damul, ku am Jaara am ngaw kañ. Yaa jam jam la ñépp doon diir, yaa rëy muur. Soo yoota soo yoloo aw gaay, yaa rëy ndam.
Dëgg la.
Waat naa ne yeesoo Soxna Jaara, barke Maam Daam.
Léegi xaaral. Dëgg la, léegi mas kay.
Def loolu dama koo jaayante ni ko fu mu jotatee danañ ko defee noonu. Mën naa ne tey sama ñëw Poroxaan moo ko waral, kon ñu ngi tubaat bu baax kàddu yi.
Soxna May Kebe moom it di kaada leen ki ab séet la, ñaari séet la. Kon ana ki doon tudd? Waaw, sama yaram dafa daw ci lu bëree bëri. Xam nga lan moo tax ma jooy? Adduna si nu nekk, ku lay tàqale sa waay ma nga yëngoog waayam. Man su ma doon géwël bu nooy bopp ba léegi, nit ak ku ma nax ba ma dem, ma tuubale ko ko.
Daal di jël ab cadeau. Soxna si, ñoo ngi lay tuubal bu baax. Yaa gore. Sama ñaari mag yi toog. Sa baas bi boo soxla woon Ablaye Mbaye Peex, da koy dimbali. Man du ma rus di ko wax fenn. Ba ma la xamagul booba siiwagul di expliquer. Expliquer mooy lan? Wax lu baax.
Lu mas a allo. Waaw, allo.
Ji lu mas a am jox nañu ko.
Ahlu Café. Soxna si loo ñoo ngi lay siyaar bu baax, soxna Faama, di siyaar soxna Maam Jaara Mbàkke, sama xarit, ak mbooleem rek ñi fi teew. Sax ay nattaal yu rafet andi ko jox la ko. Waaye ren nag ñëwewul noonu, ndax sëñ Mourtalaam sëñ Saliou barki démb damaa woo téléphone. Ba ma woy li ma njëkk a wax dani ma salaamaaleykum rek, daan ni ma Lamine, ma ni ko Mbàkke, mu ne ma mbaa àgg goo Poroxaan? Ma ni ko déedéet. Foo nekk? Ma ni ko man de damaa dikkoon côté Khombole. Mu ne ma kon de bi yeboo nga ñëw fi man, soxla naa la de. Ma bàyyi itte yi fekk ko Touba. Ba ma dikkee mu dugal ma ci salle bi ci biir ba gan ñi siyaar ba mu daan ni ma soxna maa Isa day damaa am yëg-yëgu jox ko ci barkeeluy sëñ Saliou. Loolu la ma wax. Soxna maa Isa damaa am yëg-yëgu jox ko ci barkeeluy Serigne Saliou yi, ndax xam naa ne yeyoo na ko. Fekk boobu dama faa dem di ko wax na ngay taxawee xel kom jëf fa jëf joo xam ni man damaa waat ci sëñ Tuubaa ni xel kom fi mu nekk nii may wax ak yow kenn mënatu fa soxna maa Isa Mbàkke nii ak waa Ahlu Café. Xam naa ni nag sa jotaay bii ñëpp a fi ñëw, waaye ñun nag ñooy waa xel kom, ñun ñooy dongay Serigne Saliou yi mu yar. Nun foo nu gis, foo nu gis laa la wax, kookee day dox. Barke borom Touba. Waaye daara ji Serigne Saliou mujj ca xel kom, daara ji Serigne Saliou mujj ca xel kom, daara joojee suñu ko yëkkatee guleet ñu jël daara ca xel kom batale ko nit. Kon yow soxna maa Isa, nii nga daane ci alxuraan ji, man tey jii li ma dem ci bërëb waat naa ci sëñ Tuubaa ëpp na 10. Waaye bërëb bii li ma fi yëg ak li ma fi gis, maa ngi seedeel Yàlla ni fii rek laa ko yëg, fii laa ko gis. Loolu nag dara war lu ko lu dul sa góorgóorlu. Sa baas bi dafa xel kome, dafa sëñ Saliou barke borom Touba. Xam nga dama doon faral di wax ni Serigne Saliou ci li ma xam ci sama gis moo ëpp lu mokkalal alxuraan ci kaw suuf. Ndax man xam naa, man laa sëñ Saliou xam naa maanaam 6000 nit yu topp yu mokkalal alxuraan. Ca loolu ci ñi ma tollul génération la waaye la ko jiitu ma man xaw ma. Waaye soxna ma Isa aka ngaa sagal sa maam, sa bàjjen soxna Jaara. Soxna Jaara de 1864 bi mu àndee sangam bu baax ba Serigne Mamour Anta Sali ñëw fii ci Porokhane 64, 65, 66 wala 67 mu la ñu dikk fii ci taatu garabu soto denc ko fi wan ko ginnaaw ba ni dem sëñ Mamour tiim ko di ko dénk naa la Yàlla, ndax Yàlla gërëm na la soxna Jaara, Yonent bi gërëm na la, alxuraan gërëm na la, gërëm naa la, tiim bàmmeel bi ni ko dénk naa la Yàlla dem. Ba 1920 sëñ Tuubaa woo Serigne Bassirou ca Njaaréem ni ko soxna Jaara day fan yi yëpp daf fi baagante, nee na daa wéet Poroxaan, dama bëggoon nga dem dajale mboolem seexi Saalum ya ngeen dem defar barab ba wéttali ko, sama maam nee na yow la tànn sëñ Bassirou nga dem wéttali ko. Ñu ne ci di wër barab bi ba fekk ko mu doon barab bu réer loo bu 40 at. Ba mu del seen mu dem sëñ Tuubaa rek, sëñ Tuubaa ñëw tàcc ko ni ko Bassirou, sa maam ja nee na gërëm na la, waaye gërëm na mboolem ko koy wéttali ji ëllëg. Barab yi li ñuy baax baax sama fekkeek sama uute fu dul foofee mën naa faa yeble, waaye foofa ku ni fa jàng ma ne fa jàng, foofee du ma fa yóbbante kenn, du ma fa batale kenn, man Ahmadu maa fay demal sama bopp. Waaye fii ci Poroxaan waat naa ci sëñ Tuubaa amul ku la fi gën a sagal sa maam Soxna Jaara. Fii ci Poroxaan amul ku xam nga sëñ Tuubaa dañuy tax si waxoo bi sunnati lam lay jur yaquudu laa lil jannati. Waaye sa jotaay bii su neexee sëñ Tuubaa na ñëw, kenn du soppi toogaay. Su neexee Cheikh Mouhamadou Moustapha Taaw na ñëw, kenn du soppi toogaay. Su neexee ku mu doon ci njabootu sëñ Tuubaa gi na ñëw fii te xawma kan ku teralul islam, waaye yow mii de teral ko. Waaye nag ndam lii nga am nag ba sëñ Mourtalaam sëñ Saliou yëkkati barkeelu sëñ Saliou jox la ko, xam nga lu la ko may? Sa liggéey bii ci Poroxaan moo la ñoddil cërub Sëriñ Saliou nga am ko. Man sama nopp ma may, man wax naa ko ci xel ko, wax naa ko fépp, nee naa leen man wax dëgg Yàlla sëñ Saliou ma yer 21 at. Waaye tawfeex ji ma defal moom sëñ Saliou mooy ràññetle naa barke borom Tuuba. Waaye soxna si soo dikkee xel ko ana si Abdoulaye yebbi woo ci ceeb yi xewi xewi jamono yi sa yónnee ko ci yow, xam nga foo yebbee.
Beeg sëñ Tuubaa, waaye wóor na ma ni foo mën a yëbbee yëbbi ba ca gën a rëy, Xelkom nga koy defee. Abdoul Ahad ngi nii day yeew ay nag jox nu ñun donga ya, jox nu ay saakuy ceeb yu bari, jox nu saakuy ndugg yu bari, jël enveloppe suñu joxee xéewal yi ba mu bari. Ñun sax bàyyi na ndugg, ñun waa Xelkom. Liggéey Xelkom la muy rëy rëy, dañ naan nan xaar soxna maa Isa, lépp dina ñëw. Su dikkee sëñ Abdou Lahad miy toog, mu jox nu lépp ba noppi, yëkkati enveloppe bu def alal ju bari, daan ni lii lu fi des na ngeen ko ci def. Soo jógee Xelkom, soxna si, waxuma la ñun liggéey ba, waaye jëmmi sa daara joojee nga xam ni kenn jiituwu la ca, muy sëb cër di Daaru Tanzil, di daara ji sëñ Saliou mujj a teg tànkam ca Xelkom. Soo ubbee néeg ya fekk fa bagaasam yi mu mujj a yor, daara joojee soo fa jógee danañ toog lépp 2 weer yoo xam ne jëf jaga fay bàyyi ñoom dongo yi moom la ñuy xewloo yàgg waa ahlu café. Kon yow mii am nga ndam. Liggéey googee nga liggéeyal Sëriñ Saliou foofee rek mooy firndeel ni Poroxaan ak mbooleem foo xam ne ab taalib Sëñ Tuubaa la nga ciy dugalu mat sa taal boobee boy la ca Sëñ Tuubaa nangu na ko. Jeexital ca Xelkom. Barke Borom Tuubaa, Sëñ Saliou ko wax, nee na lu Yàlla nangu faaw mu am jeexital ca Xelkom. Dan ni Xelkom li tax ma fi woo murid yi, damaa bëgg ëllëg yowmal xiyaam murid yi am aw lay. Su ma wóoree ne murid yëpp ñëw nañ fa, man Sëñ Saliou ma bàyyee woote Xelkom.
يقول عبد الله وهو أحمد. الحمد لله على الكتاب ما سبي المسلم العتاب. سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته أسورا، ثم صلاة الله وسلام على الذي
Baax ñi nga xam ne ci soo ko joxe ndax sëñ Tuuba rek kenn.
Soxna si, sëñ Mourtalaam sëñ Saliou nee na la alquranul karim bokk ci barkeelu yu Sëriñ Saliou yi. Sëñ Mourtala ba mu duggee ca biir di génne barkeelu yi, am na neen soxna Ma Isa joxuma ko, sëñ Saliou ba ko jox. Kon soxna Ma Isa tey ku ne jox na la, waaye di nuyoo borom xel ko mag lagan ak njàpp ndal ak booga ak ngir jaan ak ñaaru ñibbi gal, nee na moo la jox kaamilu alquran. Ay gars yi, waa kay ñu may nu tuuti ñu àggale ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Man kon nañ ma may rek ma àggale. Nee na Serigne Saliou moo la ko jox. Sëñ Mourtala bi mu la joxee loolu ba noppi, nee na nooru daaree ni bii, nee na bu sëñ Saliou fonkoon la. Sëñ Saliou fu mu musa yeewoo bala moo def dara dana jàng nooru daaree ni ba mu jeex. Fajar gi mu ko mujj a jànge da ko tëf ci dënn bi, def benn listixaar, tëjji ko yem ci wàcc si bii an niya jundakal kiram muraaduhum min kaw ma faaxal maraam. Daan ni lii de mooy seede ci darajey Seyduna Muhammad, yaakaar yi kenn du tasa ci noonu. Moo tax sëriñ bi nee na sëriñ Saliou la ko jox. Ana julli kaay ga? Waaw, nee na lii sijaada la. Nee na sëriñ Saliou la ko jox ndax sa njàmbaar ak say jëf yu rëy ca xel ko. Waaye sëñ Mourtala nee na sëriñ bee ci teg parfum bii. Nee na lii nag sëriñ Saliou la ko joxeel. Nee na nag lii caaxaan taxul mu joxe ko, waaye daf ko wóor liggéey bii ngay liggéeyal Serigne Touba, Serigne Touba nangu na ko. Moo tax doomi sëñ Saliou ja woo ma, yebal ma, yëkkati barkeel yi ne nan la ko jox. Kon nag ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Saliou,